Asalaamaaleykum mbokk internet yi Wassare Célébrité, dal leen ak jàmm et bienvenue dans votre rubrique Cas sur le plat. Comme d'habitude, cas yëpp la ñuy jël defal leen ko sur le plat, ngeen tànn si bu leen neex. Wally Ballago Seck, gannaaw bu mu tojee Dôme de Paris, jël Dôme de Paris daal di koy def doom, artistes yu bëri kontaan si, rawatina képp koo xam ne fan sam nga wala rek nga doon sénégalais wala africain, parce que ñëpp la bégal foofu sa Dôme de Paris. Li si mel ni kii di Mia Guissé, Pendo, Demba Guissé, ñoom ñëpp ku nekk di ko félicité, ñëpp naan ko jaaraama jokko njal. Wally Ballago Seck, kontaan nañ ci yow bu baax a baax. Waaye am na benn artiste bi nga xam ne moom nee na dafay xas kii di Wally Ballago Seck. Bah, je ne sais pas xas laa ko mën a tuddee, waaye en tout cas daal moom d'accordul si maanaam si Wally Seck kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko si kaw seenam, naan moom buñ ko naree dugal si coowal politique bi léegi mu am daaneel. Am na sax ñu fa traité de petit con. Donc loola waral kii di Queen Biz, Queen Biz mi nga xam ne à chaque fois bu jegee coow xam nga ni moom la, parce que des fois mu classique kii di Youssou Ndour, Youssou maa jigéen, ñu yaakaar ni fa lay yem. Waaye tey kii di Wally Ballago Seck la rek clash. Pourtant ñoom ñaar amoon na ay relation yu nice. Lu xew? En tout cas xam ngeen ni kii di Queen Biz dafa xaw a fu temps yi xëcc tuuti tuuti si wàllu politique. Ku muy défendre mooy kii di Ousmane Sonko. Donc jàpp na ni ñu bëggoon yàq lii di concert Wally Ballago Seck, ñoom si Ousmane Sonko lañu far. Donc Wally Seck la moo taxaw mu ne gis naa ay petit con yi nga xam ne nii ñoom lañ bëggoon yàq sama maanaam lii di concert. Moo tax kii di Queen Biz daal di koy tontu si compte Facebook am, daal di def benn affiche ne: "Petit artiste prétentieux, si jamais tu nous traites encore de con, je te confine à la saison confinière des plus grands cons de l'histoire. De toute façon, on n'a pas ton temps. L'histoire retiendra que danga maanu woon fils." Waaw, quel clash! Bu leen fàttali Queen Biz rappeur la woon. Donc gis nga kàddu yooyu mu yëkkati, gannaaw kàddu yooyu nag ñu bëree bare bare tamit ñoom tamit tontu nañ ko ci commentaire yi. Moo bu salte boo gis am ñoo xam ne tontu nañ ko ci commentaire yi. Man des fois damay lire commentaire, ma ne est-ce que am na kenn ku nga xam ne ànd na ci Queen Biz? Je ne sais pas ndax yow may déglu ndax ànd nga ak moom. En tout cas ñu bëri na ànduñ moom ci commentaire yi, waaye fu mu toll nii gëm naa ni kii di Wally Ballago Seck, est-ce que dina ko tontu? Yaakaaruma lool. En tout cas Queen Biz moom dal na bu baax a baax kii di Wally Seck, gannaaw ko artistes yi nga xam ne yépp ay mbokk Wally Seck ne fes ni ko, waaye moom jàpp na ni kii di Wally Seck dafa xas maanaam ñoom. Est-ce que moom dafa bàyyi woy nekk pastefien, xaw ma nu koy waxee noonu. En tout cas kii di Queen Biz daal mer na trop trop si kàddu yooyu le. En tout cas jàppale ni kii di Wally Ballago Seck tey à partir de 17h incha Allah la ko waa Sénégal yi dina teeru fële sa aéroport. Mbokk internet yi Wassare Célébrité, li lañ leen tey seen biir rubrique Cas sur le plat. Comme d'habitude, cas yëpp lay jël defal leen ko sur le plat, ngeen tànn si bu leen neex avec votre frère Mamadou Rassoul. Ciao, merci beaucoup.